Tey la woon atum 1927 ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wuy ji boroomam. Loolu nag mi ngi ko defee foofee ca diwaanu Njaareem, Njaareem ci biir Bawal. Ñu yóbbu ko dëkkam bu sell ba di Touba Mbacke, nga xam ne moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom moo ko sos. Bi mu demee nag, ki njëkk a toog ci xilaafa gi, maanaam xalifa bu njëkk, Cheikh Serigne Modou Moustapha Al Karim, muy taawam, moo nekkoon xalifam bu njëkk. Fàttaliku bés bi dañu ciy dem léegi léegi ñëwaat.
Lu jege 3 at mu nekk ko ci kaso bi gannaaw la ñu ko doon jiiñ muy wàllug terrorisme. Imam Alioune Badara Ndao bu Kaolack ñi ngi ko mujjee bàyyi 19 ci weeru sulet 2018. Atte googit dañu waxoon ni dina am weer yu mu dul tëdd kaso. La ñu ko doon jiiñ it bokk ci yori ngànnaay te amu ci woon sañ-sañ. Courant bi tukkee ci barrage bu Manantali mi ngi tàmbalee jariñ askan wi 19 ci weeru sulet 2002. Loole yépp yi tamit di jaar boobu ba tey ci centrale du 4 des Biches nekk ca boori Tëngéej. Ñuy fàttaliku soxna soosu nag ñu daboon ca Trappes, nekk ca grande banlieue parisienne, doon ko nag saytu ay mbiram. Moom soxna soosu nag muuru woon ba ni malec, mi ngi nekkoon 19 ci weeru sulet 2013. Loolee sax nag indi woon coow lu rëy ci grande banlieue parisienne. Tey ñuy taxaw ci 19 ci weeru sulet 1927, keroog bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wàccee liggéey ca Njaareem. Mu amoon 74 at, moom mi sos yoonu murit. Ñu mujj ko denc nag ci dëkk bu sell boobee mu sosit di Touba Mbacké. Ki njëkk a nekk xalifaam, Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké. Mamadou Lamine Niang, ci bindkat bi mu doon, ñu ngi ko gën a xamee ci turuk Nourou Al Amin, nekk professeur de philosophie, nekk taalifkat, nekkit Baay Faal. Mi ngi delsiwaat ci lan moo ko doon xiirtal muy bind ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Man murid laa te Baay Faal laa. Baay Faalite bi njëkk ci man nga xamante ne si d'ailleurs bi ma nekkee Louga amoon nañ daayira bu ñuy tuddee Touba Lansar, nga njëkk si ñun jàngal ñu diine, jàngal ñu sëriñ bi, ba nga xam si ne bi ñu demee bay jàngale philosophie tamit amul benn conséquence négative si suñu croyance ak lu mel noonu. Parce que ku wax philosophie dina wax doute, ku wax philosophie dina wax esprit critique, ku wax philosophie dana wax remise en question. Ba bari na si ñoo xam ne si dañuy dem ba philosophie bi da leen di pousser à ce que ñu douter même de leur foi. Waaye alhamdulilah, sëriñ bi moom bu njëkkee si dënn yi rek, nasaraan bi bu ñëwee si jëmm yi du ci mën dara. Donc di ko sant Yàlla, di ko sant tamit Sëriñ Touba. Ñi yëngu tamit si wàllum bind, ndaxte ñu ñuy woowee écrivain lañ, bind nañ juróomi téere, te téere bu mujj mi ngi tudd Xaadim et Rasoul, une symphonie céleste, mu di ay woy yoo xam si ni si dañ ko defoon si sëriñ bi. Gannaaw ba ñu xamee Nietzsche, gannaaw ba ñu xamee Heidegger, pourquoi pas ñu xam Sëriñ Touba, pourquoi pas ñu xam maam Cheikh Ibrahima Fall? Donc loolu du yàq si philosophie bi dara, au contraire même daf koy gën a solidifier, da koy gën a dëgëral, ba nga xam si ni si gannaaw ba mu amee esprit critique, dafay doon koo xam si ni dafay ñor, nga xam si ni si kenn dootu ko mën a nax si lu bare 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 bare. Te tamit dafa jot naa ñu jël njàngaleem sëriñ bi, Sëñ Tuubaa, njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, boole ko si programme yi, pourquoi pas, parce que dafay loo xam si ni dafay jariñ. Kon mu mel ni dafay mat siècle bu manqué ay 7 at ak 9 at. Gannaaw ba mu demee, ban jeexital la am si nit ñi? Donc loolu dafay lu am solo. Donc mën nañoo wax ni njàngalem sëriñ bi tey jii lañ ko gën a soxla.
Asahba rasulillahi inni xadimuhu, asahba rasulillahi inni xadimuhu.
Aywa, ñu jaajëfal.
Falaat bu baax Fatou Kiné Deme, El Hadj Malick Thiandoum, waxtaanee ku tedd ki rek ni ñu ko waxee ci bésu tey ji nga xam ne moom la wuy ji woon boroomam, mu yemook 17 fan ci weeru sulet atum 1927. Moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, foofee ca diwaanu Njaareem la ko defee. Ñu dellusiwaat ci fàttaliku ki Fatou Kiné doon waxal sànq ci biir élément bi ñu koy wax, njàngaleem sëriñ bi quand même warees na koo mën a dugal ci programme yi.
Waaw, lu am solo la, ndax Serigne Touba Xaadim Rasul, liggéeyam ak ay mbindam, li ñu ci umpale moo ëpp liñ ci xam. Donc dugal ko ci njàngale mi doon na am solo trop. Rawatina ci taarixu Sénégal, diggante li ñu tuddee colonisation, maanaam tubaab bi bi mu ñëwee ci réew mi, taxawaay bi mu amoon ak la nga xam ne moom la Serigne Touba indi ci wàllu résistance pacifique. Ndax Serigne Touba Xaadim Rasul, ay yëngoom ci wàllu diine ak taalibe yi ni mu doon yokkee riir moomu, dafa dem ba fekk gouverneur fa nga xam ne moo di Ndar. Gouverneur lu ne def na ko nag, ndax daal Serigne Touba da leen a jaaxaloon. Ñu ni jëmm ji nga xam ne mooy woote ak nit ñi daw wuti ko, kii kan la? Est-ce que du jihaad lay def? Ci loolu la ñu ni nañ ko convoqué. Convoqué nañ ko nag ay yooni yoon. Saa yuñ ko convoqué mu gàntal. La tax mu doon gàntal yi tamit du bañ a dem wuyu ji tubaab bi wala ragal a dem wuyu ji tubaab bi. Moom léppam da koo teg ci jëflante ak Yàlla suñu borom.
Ndigalu suñu borom lay
Ndigalu suñu borom rek lay xaar ci lépp. Daray nit yëkkatiwu ko wala fëkk ko. Lépp lu mu doon def rek, moom Serigne Touba, da ci diisoo ak Yàlla suñu borom ba am ci ndigal soog ko def. Moo tax le 10 août 1895 ci la jël dogal ni day dem wuyu ji tubaab bi. Bi mu demee di wuyu ji tubaab bi ca tundu Jeewal, ca la daje ak troupe tubaab yi ñu ko doon jël si, muy armée française bi. Bi mu dajeek ñoom, ñu ne jàpp nañ ko, yóbbu ko Kokki, jaar ak moom ca Louga, soog ko yóbbu ca gouverneur. Gouverneur yi tamit, la nga xam ne moom la daal di def mooy convoqué benn conseil spécial ngir ñu àtte sëriñ bi. Ci boobu la ñu jël ñoom dogal, donte càmbar nañu, xool nañu, gisuñu dara luy nuyoo jihaad ci jëfi Sëriñ Touba, ginnaaw jàngale yam doon jàngale ak waxtaan yam doon waxtaan ak taalibe yi, ñu jël décision ni dañ koy yóbbu en exil ca Gabon. Booba nag ci la liggéeyu Serigne Touba commencé, muy le départ en exil de Serigne Touba vers le Gabon. Foofu yi tamit, le 5 septembre 1895 la ñu décidé ni dañ koy yóbbu fa nga xam ne moom mooy 7 at la Serigne Touba ak 9 weer la def foofu nga xam ne moom moo di ca Gabon. Ndax waaw, mi ngi noonu, yóbbu nañ ko ca Mayomba 5 at, yóbbu ko ca Lambaréné 2 at. Métit bu ne ñu teg ko ko, boole kook ay mala yu doy waar. Man dem naa ya, j'ai eu la chance dem Gabon, visiter fa nga xam ni fa la ñu dencoon Serigne Touba Khadim Rasoul, ngir mettital ko, def ko lu nga xam ne amaana dootul ñibbisiwaat Sénégal. Waaye sëñ bi musul ni ux, musul ni ax.
Dëgg la.
Fa mu toogoon di jàpp tey, boo demee ca Montagne Sainte, fañ ko dencoon tey moo tiim Libreville. Libreville moom moo ko tiim, jumaa ju nga xam ni moom lañ fa teg mandargaar jaar-jaaru Sëriñ Touba, foofu moom moo fa nekk. Sëñ Touba Xaadim Rasul. Mu am fa mu doon jàppe ndox mu nga xam ne moom moo fay ball. Ndox moomu dañ koy jël di ko jëfandikoo, mu nekk une eau bénite. Dañ ko def ay robinet, boo demee dañ lay xellil, wax la ngënee li ci nekk ak jaar-jaaru sëñ bi ak la nga xam ni dajoon na ko fa, ak ba trou bi tubaab yi bañ leen ne dem leen ngeen fetal ko. Bi ñu demee di fetal sëriñ bi, si la ñu jekki-jekki ñoom soldaar yi di dellu ginnaaw. Seen chef ba naan leen: "Lu tax ngeen di dellu ginnaaw?" Mais booba ñoom ñi ngi gis ni du Sëriñ Touba la ñu jàkkaar lool, mais ñi ngi am ñu sol lu weex, yéeg ci fas yu weex jëm ci ñoom.
Ndeysaan.
Ñu tiit bay dellu ginnaaw. Ba ñu demee wax ko ki nga xam ne mooy seenu chef, da leen ni bu mu jëm kaw. Loolu moom bu leen ko wax ñaar ak ñett.
Baatu bu mu jëm kaw yàgg na fi.
Waaw, baatu bu mu jëm kaw Yàgg na fi.
yàgg na. Très bien.
Donc mu nekk vraiment le 11 novembre 1902 ci la def nag le retour fii ci Sénégal. Retour boobu mu am, maanaam la ko toppoon ci ay doomu aadama.
Dañoo yokku.
Dañoo yokk. Ñi ko doon xaar, parce que ka nga xam ne moom la dénkoon yëf yi tamit, muy maam Thierno. Da koo téye téye bu rafet ginnaawam.
Thierno Ibra Faty.
Maam Thierno Ibra Faty. Ba nga xam ne bi mu ñëwee moom Serigne Touba, li ko teeru ci ay doomu aadama dafa gën a yéemaat tubaab bi. Tubaab bi jëlaat Serigne Touba, ni kii duñ ko bàyyiwaat nii. Il faut ñu yóbbuwaat ko exil. Ca lañ ko yóbboo Mauritanie. Mu defaat fa 4 at. Xam nga ni Serigne Touba ay métit métit rek la ko tubaab bi doon teg. Waaye lépp rek kurusam nga, sijaadaam ba, xasidaam ya, Ak alxuraan ja.
alxuraan ja. Très bien.
Moom la jël jàkkaarloo ak tubaab bi ba Yàlla may ko ndam.
Très bien.
Mu mel ni que yoonu murit, ni ñu koy waxee rek. Amul tànki ginnaaw, tànki kanam la.
Kanam.
Man Seydil Hadj Malick maa seede loolu ci Serigne Touba Khadim Rassoul.
Macha Allah, merci beaucoup El Hadj Malick Thiandoum. Bu ñu toppee waxtaan bi, yaakaar naa tey leneen leneen du fi jàll. Waaw.
Ak juróom.
Waaw, peut-être suñu dund bi sax loolu yëpp du ci xaj. Chérif, yow yàgg nga dem Touba, gis nga xalifa bu njëkk Serigne Modou Moustapha Al Karim la, ba tey sëtam ji Serigne Mountakha Bachir. Gis nga Touba ni muy màggee, ku ko xool xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bu weesoo jaamu Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, visionnaire la woon.
Visionnaire la woon, bien sûr, parce que booba mag ñi, gis nga seede yi buñ koy def déjà ba ni sanc dëkk ba ab àll la woon. Foofa yombutoon na dëkk, mais sëriñ bi gis-gis ba mu amoon moom moo taxoon mu ñëwoon foofa samp fa. Ba mu wàccee liggéey aussi, comme ni ko Fatou Kiné waxee, ca Diourbel, gis nga ko sëñ Modou Moustapha, ñu moom it ñu gis taxawaay beeg sutura beeg discrétion bi. Parce que booba information buñ ko teeloon a wasaare, taalibe yi ñàkk ànd ak seen sago. Gis nga même nasaraan si après lan yëg li nga xamante ni kon moom mooy information. Moom it gis nga ko yoon wi, taxawaay bi mu ci taxaw. Barki dem on a rappelé déjà construction de la grande mosquée en 26 déjà. Et puis tamit sëñ Fallou bi mu ñëwee, moom it wéyal li nga xam liggéey bi ak tous les xalif après yi nga xamante ni ñoom ñoo ci topp. Donc màggal gi aussi muy événement religieux boo xamante ni exceptionnel. Je pense que fii muy Sénégal ak bitim réew, li am solo mooy yu mel nii bu ko Yàlla dénkeem réew wala am aw askan, dañ ci war a profité.
Dëgg la.
Sénégal mënuñu am ku mel ni Serigne Touba ba pare tardé. Loolu ak càggante la, parce que bu dee vision ci wàllu liggéey, chaque jour am na benn phrase boo xam ne mi ngi koy wax.
Ay xasidaam.
Voilà, ci xasidaam ak liggéey, maanaam gëm-gëm bi nga xam ne moom liggéey. Ku ne xam na ne réew mi Sénégal, liggéey tumuraanke na fi, parce que nit ñi liggéeyoon. Tabaski yaa ngi nii, ba mu weesoog léegi mat na une semaine, ba léegi am na ñoo xam demul liggéey. Donc muy loo xamante ni encore ku roy ci moom wala roy ci njabootam, di nga bëgg a liggéey, parce que ku ne xam ne ni également Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ni quand même mooy jëwrinam ju mag ji, moom it fi mu tegoon liggéey ak fi mu teg également respect tumuraanke ne Sénégal. Tu bu naan ay ndigal di wax ay addiya yooyu, waaw, ay orma yooyu encore day valeurs yoo xamante ni moom it wane na ko, njaboot gi wane ko. Donc war ñoo dem di jëggaani fenn, di chaque fois di citer ay Molière ak ay écrivain tubaab yi, alors que Yàlla am na yoo xamante dénk nañu ko, te Serigne Touba mooy exemple ci gën a patent.
Wallaay.
7 tonnes la bind. Boo demee daaray kaamil, di nga fa fekk li sëñ bi bind. Ca ci loxoom yi tedd yooyu la ko bind, 7 tonnes. Je pense que loolu àdduna la, géej mbaamu lan la. Te li lay wan ni daray tubaab bi safu ko, ba ñu demee ba xam ne mënuñu ci moom dara, la ñu décidé élever ko au grade de la croix de la Légion d'honneur. Ñu ni ko na ko jël si décoration bu jógewul ca Yàlla saful Serigne Touba.
Dëgg la.
Ba léegi jëlu.
Wallaay, Fatou Kiné.
Man li ma ci waaw, rapidement, li ma ci tënk rek, xam naa ci paragraphe bu gàtt la.
Rapidement,
Comme ni ko doyen Malick Thiandoum waxee, muy lu am solo ci jamono ji nga xamante ne xëy na jàpp nañ ni guerre moom xeex mooy ngànnaay ak yooyu. Moom mu jàpp ni alxuraan ak na mu daan wéttalee Yàlla mooy xeex ba. Ci fàttali rek, Fati, xam nga di nga dégg histoire boobu sax ñuy wax ni yàgg nañu koo jiiñ ni xëy na dafa nekk koo xam ne ma ngay dajale ay fetal di def naka sudul noonu, parce que bu ñu seetloo, nee nañ am na jamono joo xamante ne ba mu tukkee woon ci yenn ci dëkk yi ba war a ñibbisi, am fu mu jaar doon defarlu ab lal. Lal boobu nag mu jëloon defoon ko ci waxande. Nee nañ mbaaxaan ba mu dégg gisee waxande ba rek dafa daal di daw boole ji nag daal ne sëñ bi daal li mu yor ni ay ngànnaay ci nekk, te bañ ko dogaalee tamit dajji ko, la ñu gis ne effectivement ay boppi la la ci nekk ak yu kenn xamul, loo xam ne lal bu mu defarlu woon waroon ko indi. Donc mu nekk loo xamante ne rek ci jamono ju ne moom sëñ bu mag mi ngi wax ak nit ñi, parce que bu ñu xoolee ci philosophie am ni muy doxalee ak ni jamonoy doxee ak li ci xew yépp, bis bu nekk rek daanaka waxu Serigne Touba boo ko indee ci jamono da ngay xam ni dafa mel ni askan wi lay waxal.
Très bien.
Bind amu ci woon morom, amu ci dendandoo, ni ko El Hadj Malick Thiandoum waxee. Léeg-léeg ñu jël benn texte di ko yéem, di ko jàng ci classe yi. Boo jëlee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, benn bayitam, arabisants yi xam nañ li may wax, da ngay yéemu ci xalima gu ñaw te rafet. Yàlla nañu ko borom bi fayal. Di fàttali waa Marcel nanga ci bëgg a yokk dara.
Ci bëggoon yokk pour firndeel ne ku ci nekk di ciy gis boppam. Waxoon naa ko fi benn bis à travers le poème dédié à la Sainte Vierge Mariama, jigéen bu gën ci jigéen bi, ñëpp d'accord ci. Voilà, donc je mets encore au défi quiconque, kenn bindul poème bu rafetee noonu envers la Sainte Vierge.
Absolument. Fusti, ah, ñu mu jagleel ko Mariama mu sell mi, yaay yonent Yàlla Insa, la mu cay wax yéeme na. Ku dem YouTube di nga gis surtout transcription bi nga xam ne moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kenn la woon, te sunu borom li mu ko mayoon moom dong la ko mayoon. Ñu fàttali ne ci kanam tuuti Marcel Farba Maroun dina dem ci jumaa ju mag jooju nekk Touba, bokk ci néegu Yàlla yi gën a rafet ci dendoob Afrique bi. Mais laata loolu, ma bàyyi leen ak Fatou Kiné Dem ci xibaar yi ci gàttal.